Léegi la baaxoon lépp dañ koo mujj soppi ab safaanu bu baax. Loolu mooy lan? Suñ ne Màggalu Tuubaa am nga dégg ñu jël rajo bi ñu jox leen kàddu, tudd leen ñu ne mën a tudd rek, ñu naan feet yi dafa bari ci Sénégal, ñu ne gàmm gu ñu ne feet yi daa bari. Waaye ñu ne 14 ci février jot na, mooy Saint-Valentin, ñu ne càll. Démb ba tey ku déglu rajo yi wala télévision dañuy soppi lañ doon sol sax far. Te Saint-Valentin feetug yéefar la, feetug yéefar laay wax. Maanaam du ma ne diine yooyu ñu tudd diine amul di lislaam, wa man yabtaxi ghayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina al-xaasiriin. Ñu dugg ci duggin woo xam ne kii mën naa tudd Maam Jaara, kii mën naa tudd tur yi ñu yëm yépp, ñi nga xam ne xamuñu woon luy lool, sunna si Yonent bi lañu xamoon, waaye ñu fab ko forcé ko nit ñi, faw ñu xam luy Saint-Valentin. Ñaar ñu bëggante woon xawma ci lan, ci àdduna. Te Sëñ Tuubaa nee na woon wa an yuhibba lil ilaahi zil anaam saxsan wa yubxida lahu lal xutam. Nit suy bëgg na bëgg te Yàlla tax, na bëgg te Yàlla tax. Li mu bëgg lu woon mbokkum jullitam awalan, mbokkum dëkkandoom, balaa muy doon mbokkum taalibeem, ak mbokkum jullit lay nekk. Ñu ne fi ñukk, bu ñu nee Màggalu Tuubaa ñu ne feet yi dañoo bari lool, duñ jéem a xam sax lan la Màggalu Tuubaa wundu, wala lan la gàmmu wundu, wala laylatul xadar lu mu wundu, waaye feet yi daal bari na la ñuy jàmbat ba kenn dégg ci rajo yi ñu wax ci sa xalaat, nit ñi wax ci lu leen neex. Ba sax am na ñuy nax naan leen léegi seen bis bi defal na leen ko feet, bëgg leen ko pikiire bañ na jàll, te fekk Yàlla joxoon na leen ko bu yàgg. Waaye yi nga xam ne amuluñu benn njariñ, te ñi ëpp ci ñu naan màggal gi daa feet yi dañoo bare, gàmm gi feet yi daa bare, tamxarit gi feet yi dañoo bare, tabaski gi. Bisub tey jii mooy 14 février, mooy Saint-Valentin. Nee nañ bokk na ci ay farataam moom Saint-Valentin bu ñëwee, kenn ku nekk na sol lu xonq boole ko lu ñuul, boole ko jënd lu cher, néew ñu jox ko soxnaam de, mu jox ko soxnaam xelam dal sa diggante ak moom, waaye mu yët ko kamiy génnal la ñuy wax. Génn jëm fan, génn jëm fan. Am na ñoo xam ne Ndakaaru la ñuy jóge, dagg paas, jël oto boo xam ne essence lay doon, bu aay ca essence, dawale ko jëm Ndar. Suñ demee ànd ak moom summi ko ci géej gi, ñoom ñëpp ñu yandu fa di xoolante, fa ñuy fanaan nag Yàlla xam, Yàlla nuñu ci Yàlla musal. Diggante Ndar ak Ndakaaru moo gën a sori diggante Touba ak Ndakaaru ci màggal gi, waaye jaralu leen ko. Te kuy dem Ndar mën ngaa romb yoonu Touba wu gën a gàtt ci jaaree ko Ndakaaru jëm si jaar Khombole. Ku ñëw ba ngaay kay mën naa jaar Pekes, jaar Cilmaxa, jaar Daru Manaan, ñëw Daru Musi, ñëw Touba. Waaye dañ ko fa romb doxal lu man 200 kilomètre dem Ndar. Ndax lan? Màggali fa Saint-Valentin te jarul, te màggali Tiwaawan jarul leen ko. Wala dem Tiwaawan gi gën a jege. Tiwaawan ak Ndakaaru bu ëppee 100 kilomètre du bari, waaye jëralu leen dem Tiwaawan gàmmu ci, waxuma la dem Kawlax wala ñenn ñi dem Mbuur. Ndax lan? Tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo xam Saint-Valentin, ñooy saxaabay Saint-Valentin, fa lañ gën a baree. Ku fa dem ba tubaab yi ràññee la, danañ xam ne yow mii ku branché nga. Waaw, tubaab bi xam ne ku branché nga, li muy jariñ mënuñu woon a fexe ba xam si Cheikh Mat Lay si Sidil Muxtaar, ràññee la ci liggéeyam yi muy liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaye Mbuur la ñuy dem ak Ndar, ñenn ñi dagg billet avion, seet ña leen neex ñu ànd ak ñoom dem fu sori foo xam ne ay nangami junni romb nangami téeméeri nit yu yalwaat, amuñu luñ lekk. Am na ñoo xam ne am nañ ci wàll, ndax yu mel noonu suñ ko dee waajal war nañu koo xam bu baax, xam la mu wund. Am na benn gëstu bu benn waay def, nee na feet gi saa bu jàllee kenn xamul ñaata nit ñoo ciy jóge wan na lor. Wax nañ dëgg, lor lañu wan, wan na lor dëgg la moom, wan na lor dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mas a njaaloo benn yoon ci dundam te tuubu ko, su wooroon li des ci àdduna lépp lu tax Yàlla baal ko. Ku njaaloo benn yoon te tuubu ko ba faatu, su wooroon moom at yam jot a dund ak ba àdduna tukki mu woor at yépp Nam ko war a woore ni koor mel lépp, nee na Yàlla du ko jégal njaaloom kookee. Ñu ne nag Saint-Valentin bu ñëwee ba jàll, kenn xamul ñaata ñooy wan lor. Wax nañ dëgg.
Sana ila.